Serigne Saliou Seck.
Dalee nag jàmm. Jàmm dese naa am ci diggante exécutif bekk législatif bi, waral ba mboolem yéen kaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp a xëy dinu wax ne crise institutionnelle mooy xeeñ. L'Observateur ne lépp moo ngi tàmbalee keroog ba pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale voté loi bi modifié article L29 ak L30 bu code électoral bi. Gannaaw ba njiitu réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Faye jàpp ne député yi Pastef yi danoo yàkkamti ci moomu mbir, député yi fare ci kujje gi ña ca ëpp di waa Takku Wàllu ne duñu def recours, na ko Diomaye lijjanti digganteem ak waa Pastef, ña ca des ne matuñu, moo tax duñu mën a def recours. Ci le président Assemblée nationale di Alaaji Malick Ndiaye tëggee lépp yot ko président de la République Bassirou Diomaye Faye. Njiitu réew mi gis kay ndëngate, yoon mayoon ko ñaari mbir, muy dem jébaane ko ca Conseil constitutionnel wala mu delloo leen ko ñu tëggaat ko. Diomaye jël bi mujj, muy ne na Assemblée nationale defaat lépp. Les Échos ne dëgg la, noonee la demee. Député Pastef yi dañoo doxale na leen neex ci bii loi. Président Diomaye itam imposé leen doole, bloqué lépp, def la ko yoon may. Groupe Takku Wàllu ne ñoom bu leen ca kenn tudd, ba noppi itam ne Pastef ñooy xëccoo ko njiitu réew mi di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Enquête yéene kaay gis ca duel Diomaye Sonko buy gën a teng. Journaliste ne njiitu réew mi daal bloqué na loi bi ba noppi delloo leen ko ne nañu ko tëggaat. Tribune ne Bassirou Diomaye Faye dafa freiné Pastef, waral ba Alaaji Malick Ndiaye mi président Assemblée nationale woote waat tey jii ci Assemblée nationale ngir député yi sëggaat ci ab plénière, def itam leen njiitu réew mi sant ci lu nu sëñ ta bañ. Groupe Takku Wàllu jàpp ne crise institutionnelle moomu mënatuñ koo wattu. Si du Quotidien lii lépp nag benn loi bu am ñaari version ba tax njiitu réew mi bloqué ko moo ko waral. Le Soleil national ne tey jii texte bi dina jàllaat ca hémicycle. Hémicycle baat député yi sëgg nañ fa ci beneen modifié pour loi, muy article 118 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Loolee jëm ci député yi dëkkee tardé. Tafsir Thioye jàpp ne fanu ko jaarale moo méngoowul ak yoon, waraloon werante wu métti amoon caa digganteem ak Abdoulaye Tall. Le Soleil national ne député yi dégg honorable ba noppi dem ci Assemblée nationale ku leen rey lanu yamale, boole ceet lépp luñ fay joxe kenn du leen ci ëppale. Loole moom day dàkk ba ci sax yeneeni sanction ci képp ku jàppe sa bopp ndaanaan ba tax ñëwoo fa. Ndaanaan lu dul faussé rendez-vous ak mbëtt mu dul teggi yoon. Ku ci déggul fii la dëkkoon dina yàgg dégg nu yaram wi fanaane. Coalition Diomaye Président ci préparation meeting bi ni amal tey jii la ñu fanaane ca Mbour. Le Quotidien tey jii président Diomaye Faye dina dalal maire ya nekk ca département bu Mbour laataa muy dem ca meeting ba. Si du Quotidien meeting sargal lañ ko duppee. Diomaye akub coalition mu di ca natt seen bopp, di fa xaar itam mbooloo mu takku. Les Échos ne mobilisation bu mag la ñuy xaar tey ca Mbour. Scandale bu rëy moo am ca Casamance. L'Observateur ne diggante Kawour, Ñaagis, Ziguinchor, Enampor jàpp Jululu, réseau bu yaatu ñoo fa nekk di fa defi ndëngate ci kayitu juddu. Journal Rue 15 angle corniche bi ne ay téeméeri téeméeri acte la fa takk deri teg loxo, jàppale ca juróomi nit yoo xam ne dañ doon fayeeku 1200 jàpp 5000 ngir defar ay kayitu juddu yu jaarul ci yoon. Procureur dugg na ca mbir ma ba di leen toppee faux et usage de faux, muy jalgati, léexoor ak ndëngate ci mbind, ak it association de malfaiteurs, muy ànd di defi ñaawteef. Libération yéen kaay ne dara gënta ñaaw li xew ci Médina, muy 114 fournisseur délinquant yoo xam ne ëpp na 10 at ñuy mbubboo turu Yoro Diouf, nekkoon contractuel ca Direction générale des impôts et domaines. Façon këyit gu baaxul gu nekk gaa yi defar nan ko. Yéen kaay bi ne mbooleem service fiscaux yi nekk ci Dakar bokk nan porter plainte ca kanamu police. Police itam daaneel nan Aminata Coulibaly. Libé ne Aminata Coulibaly ci Facebook yi la nekk di peek góor ñi, bu fexe ba am leen day dem seeti leen. Ndaw si dina la man-mane ba lépp la nekk sa néeg te mu soxla ko dina ko sàcc ba noppi tëj la fa daw.